Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax ci weeru tëdd wi ñu nekk, di leen jéglu àq te di leen jéegal, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole nu jéegal, di ñaan itam lépp loo xamante ne jaamu nañu ko ci weer wi, yàlla na ko Yàlla nangu, waaye bu ko nangoo yàlla na ko fulandi. Ñuy siyaar bu baax itam mbokk yu tëdd yi ñu fekk ci bërëb bi yëpp, di ci jiital Sëriñ Mouhamadou Mbacke mi nga xamante ne moo weete bis bu tëdd bi, ak mboolem kilifaam yi fi teew, ak waajuram yi fi teew, ak walare yëpp, ak mboolem sëriñ daara yi fi teew, ak dongo yëpp. Di fesal bu baax nag sunu mbégte goo xamante ni sunu xol lañu ko jëlle, mu tamle ak sant Yàlla, ndax sunu borom subhaanahu wa taala alxuraan la wàcce ci kaw suuf, muy li koy représenté ci kaw suuf, ndax alxuraan rek ngay gis ci kaw suuf xam ne ci sunu borom la jóge directement, mu jaarale ko ci yonentam bu tëdd ba, muy lu tëdd. Moo taxoon sunu sëriñ Seexuna Seex Ahmad Bamba waxoon ne min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi mubinin fi sha'ni laa yu'ani min sahbi. Kon alxuraan lu tëdd la, waaye daa jóge ci ku tëdd, jaar ci ku tëdd, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan jooju nag, képp ku koy taxawee di ko jàngal, wala nga koy jàngale, wala ngay dem fu ñu koy jànge, wala ngay dimbali ñi koy jàng, wala nga safoo leen rek, da ngay mën a yaakaar bokk ci ñuy yaakaar yërmande suñu borom. Ndax Seexuna Seex Ahmadu Bamba dafa waxoon ne téere bii di téere di alxuraan, ci laa yaakaar yërmande sunu borom, waaye ci laa yaakaar mucc ak àdduna ak mucc ak alaaxira. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa axra min al bi. Kon loolu, képp koo xamante ni sa métier wala sa yëngtu yëpp da nga ko def muy jàng alxuraan ak jàngale alxuraan, yaa ngi ci li sunu borom gërëm, waaye yaa ngi def lu ama am solo. Dëkk bii di Touba Refane nag di moomeelu Seexuna Seex Ahmad Bamba, te Serigne Touba ku ne xam na ne alxuraan moomeelam la, ndax moo waxal boppam ne sunu borom mooma moom loo alxuraanul karim. Kon bu nu dëkkee fii ci Touba Refane, ay sunuy sang di ay Mbàkke Mbàkke ak ay sëriñ daara jóge ci ay gox yu fasante ko, ñëw ba ci biir Touba Refane di fi jàngale alxuraan, mbootam alxuraan ak barkeb alxuraan di wàcc ci biir dëkk bi, loolu du nu mën lu dul ñaanal ñi koy taxawee, waaye di leen sant, di leen ñaanal tawfiix sunu borom zahiran wa baatinan. Bis bi nag day bis boo xamante ne ni bésub ñëpp la, ndax jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla wàccul kenn. Kon ku woote bés bu toll ni bésub alxuraan, ñun ñi nga xamante ne dañu ciy jéem di yëngtu, du ñu mën lu dul woyu si la, ndax suñu borom moo ne woyu ju leen saa yi ñu woote woote bi suñu borom na ngeen woyu ji. Kon nag danoo woyu si ci ñaari fasat: ñëw nañu ngir jaamu Yàlla, waaye ñëw nañu ngir jokk ak bokk ak sam kolare nga xamante ne ni moom la ñu suñu borom boole ak sunu sëriñ, sunu walare, muy Seexuna Seex Muhammadu Mbàkke. Nuy am mbégte kontaante bu baax nag, di sant Yàlla bu wér itam, ndax ay at ci ginnaaw rek lii lu tuburanke woon la ci dëkk bi, waaye lu tuburanke woon la ci réew yi. Kon bu ñu demee tey boo mel ni daa yomb, la war a am mooy ñu xam li ñu am te téye ko te fonk ko bu baax itam, te jàpp itam ñi nga xamante ne ñoom la ñu suñu borom womatal bu ñu agsi ci sunu suuf ngir def ci sunu njaboot alxuraanul karim. La war mooy ñu jàpp leen te fonk leen, xam ne ñooñu sunu borom moo leen yebal, waaye sunu borom moo leen yónni. Ndax alayhi salaatu salaam dafa doon wax ne al ulama warasatul anbiyaa yi, boroom xam-xam yi ñooy ñiy doon yonent yi ci kaw suuf, te yonent yi seen mission da cee bokkoon ci jot li woo yon jot li yoneeb sunu borom bi. Kon ñi nga xamante ñoo fi nekk tey di jàngale alxuraan, di yar njaboot gi ci diine, ñooñu nañu leen fonk, nañu leen jàpp, nañu leen jàppale, waaye nañu leen di ñaanal sunu borom mu yokk seen wër, di leen defal tawfeex. Kon nu ngi am mbégte kontaante bu baax, di siyaar mbokk yi fi teew ñëpp, di ñaan jéego yi ñu ñëwee ak yi ñu dellu yëpp yàlla nekk tiyaabu ak yiw, waaye koor gi yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu koor, yàlla ñu ko fekke ay déwén yu bëri. Mboolem ñi jiitu nag ci Sénégal ñëpp ak ci àdduna yëpp ci julit, Surtout fii ci Touba Refane, mag ak ndaw, góor ak jigéen, yàlla na leen sunu borom yaram ci barkeb alxuraanul karim, yàlla na leen sunu borom boole ci barsaxu muhammadiya ci barkeb alxuraanul karim. Ñu ngi ziar baax, di jéeglu bu baax nag, tey doglu ngant sunu sëriñ yi nga xamante ne ñoom la ñu fegool, ñuy ay sunuy sëriñ ci daara ji. Ñu ngi ciy tuub bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.